Comme li Habib wax rek, maanaam li gën a nekk priorité daal mooy kan campagne yi nga xamante ni gars yi ngi koy def su suñu biir. Mu mel ni gars yi bu ko gars yi waxee suqali lan la booy ba xam nga mouvement Ndramé beneen bi nangam nangam, ñooñu chaque jour ñu nekk ci dëkk bi lëmbee te gisuñu fa li nga xamante ni ñun mooy fi ñu ànd ak wala boog fi ñu bokk, fi ma bokk man. Maanaam barki démb laa toog di waxtaan ak gars yi, may leen yéen waa Kër Gaynde, man lenn mu mën a xarit ci yéen, yéen ñëpp da ngeen a màbbu xenu ci benn côté. Sa waay mi moo ñëkk a jóg taxaw fii ko na ma lu xam ma woo Assane mii, mu ne ko gune Kër Gaynde ñu ngi ñaxtu benn affaire ak jigéen ñi sax, soxna Jibi jox naa la ko téléphone. Mu ne ma ñun pourquoi maanaam ñëpp jàpp ne Bible moom Kër Gaye rek ñu bàyyee ñu Bible, te mbir mi demeewul noonu. Ñun fañ nekkoon démb ba tey ñu nga fa. May leen vocal yaa ngi nii. Groupe Hand Falaat Amady Diop. Man mii ci laa bokk, man nëbbatuwuma de. Du ma politique nag, parce que lenn la moo tax du ma politique. Dama fi daan politique di dem campagne fu ne, man ak Pape mu ndaw mi ma ñëw ànd ak maire ak keneen ak keneen ci Kër Gaye, ñu def waxtaan, ñu ne lii yëgalu leen ñu ko, ñu ne ana Pape Gaye ak Alaaji Diop, ñu leen ko waroon yëgal. Pape ne si wax nañ leen ko, ñu ne yéen bu ngeen leen ko waxee, ñoom bu ñu ko waxee ñii tegu fan leen lañ wax, n'est-ce pas Pape? Gëmuñ leen, dugaluñ leen ci. Ma ne waaw, mu ne waa baax lu ma ne, waaye kenn mënu maa génnee fi ma nekk. Xëy na loolu moom am nañ droit pour wax ko, waaye man fi ma ne faw ma nekk fa, ñu ma cay génne. Léegi nag bi ñu ko waxee, Aliou na ma man li ma bëgg mooy ngeen jox ma numéro maire, ma xamal na ko dëkk bi du dëkk Paate, du dëkk Moussa, du dëkk Waale, li ci gars yi doon la jiitu. Te sax tey booy xool ñi ci ëpp bëri tey moom lañ gën a gëm, ndax gis nañ lu ñu jëriñ, gis nañ lu ñu jëriñ. Te ñii nii tey jii nii gisaguñ dara lu ñu jëriñ, te xamuñ ëllëg lu mooy dikkee. Kon nañ ñëw wax ak waa dëkk bi, lépp luñ sansam ñu jël ko fi. Ci laa woo Pape mi wax ko, ci la Pape ne ma après man danaa def dina ma waxtaan ak maire, su ko defee ñu fexe dem fa toog waxtaan ak moom. Loolu moo gën a waral jotaay bi. Man nag créé laa taw feex, du ma politique. Boy yaa ma.
Waaw, demal rek, non, demal rek.
Waaw, waaye moom xalaa kulli haal, comme ni ma ko waxee woon rek, maa ngi ci groupe bi, maa ngi xëcc ay militants bi dugal ci groupe bi encore tamit pire fi ma ànd ak ñu fexe ànd.